Alhamdulilah. Mbas mi Yàlla na fi gaaw a jóge waay. Te kenn mun doom dara, munoo fee def dara, doo fi def dara, doo dem, doo dig, doo dem ak dikkalante bi yëpp taxaw na ndax mbas bi. Waaye Yàlla kenn la nag, wallaahi. Waaye bi ñu defee ni Yàlla gisuñu leen, ñu def lu leen neex. Yàlla xëy xëy si rek dañ ci lay yee fi benn virusam rek sànni nu ko. Faal faal, Yàlla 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 ku naan gisul naan Yàlla gisuma faal.
Mbaye, waxal, maa ngi lay dégg de, mun na wax sama ba ma.
Ah Fall, li ma doon la wax de moom nga jàppalee. Dëgg laa la wax, dëgg laa la wax. Am na yoo xam boo koy def da nga koy def si mil, mais loo bokk ak nit.
Da ngay wax nit dëgg te kenn du la wax dëgg.
Man lan nga ma wax li ma bañ te muy dëgg?
Ginaar yi nga jox waa ji boobu ba léegi mu téye ginaar yi te commande jàmbur yaa ngi fi, ay lieutenant ki gendarme ki commissaire rek laa yor seeni commande, nga di ma tay leeg ñoom te ginaar yi mu yow koor gaa ngi dem boobu ba léegi mënuñoo gisi ginaar. Ginaar yi mën nañ fee màgg fii fekk.
Ginaar bu ñu ñëwee ñu jox leen ay pot. Ginaar moom bu ñu ñëwee dañ leen jox ay pot rek ñu naan ko am wéy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi fi rek, ñoo ngi Ñoo ngi sant bu baax.
Na ngeen def, bàyyi yéen a ngi si jàmm? Ah, borom kër gi de laa soxla woon.
Borom kër.
Waaw.
Sa waay mu ngi nii.
Man ndawal buur laa.
Mbaye,
moom mii mooy borom kër.
Xoolal, xam nga lu ma lay xamal, bul ma fontoo de. Booy, borom kër gaa ngi nii.
Yow mun nga ne yow bu fi jigéen ñëwee nga engagé ko, bu fi góor ñëwee nga bu kaa bàyyi, yow yaay borom kër gi.
Yow yaay borom kër gi, waa ji kan la teg kër gi ci loxo?
Nga ne?
Yow la teg kër gi ci say loxo.
Waa ji ku si mag si ñun ñaar la te kër gi si loxo te yaa mag.
Yow yaa mën a fen, maa yow ku mag.
Man maa la mag.
Yaa ma mag.
Wala jugal mu tolloo, wala jugal mu tolloo.
Booy, xoolal ñu ñaar kan moo mag.
Xoolal booy, xool lii kii xoolal yéen bi.
Fii la ñuy xoolee mag.
Ku sut nit ki yaa ko mag.
Fii lañ koy xoolee.
Kilifa gi mag ak mun mag ak yaa ma mag moom mënuñu koo xàmmee ci yaa ma sut ak yaa ma sut. Ñun ay ndawal buur lañ, c'est juste que bu ñu fi ñëwee dañu fee ñëw pour dox li nga xamante ne moom la ñuy buur yónni, muy wàllum aide alimentaire yi nga xamante ne moom la ñu war a séddale ñi nga xamante ne ñooy borom kër yi toog ci kër yi. Ci loolu la ñu nekk nii nag pour laajte borom kër yi. Waaw, moo tax nag ma ñëw bëggoon xam kan mooy borom kër gi.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Ah, yaay borom kër gi.
Waaw.
Yow ñaata soxna nga yor ak famille bi ci nu mu toll?
Man. Sama famille man kese laa.
Yow kese la?
Man seul.
Sëñ bi yow?
Man. Waaw, moom njaboot naa, am naa deux femmes ak 21 enfants am naa ko.
Kon xam naa yow laay mujjee wax.
Waaw.
Ndax aide yi moom.
Waaw.
Ñi nga xamante ne
Day fen de, day fen, ëppal na loolu. Ëppal na loolu. Yow da nga fàtte sa doom yi nga am mu laxteet, am nga fa ñaari doom ah.
Waaw.
Waaw.
Teen moor ñaari doom nga fa am.
Te
Kañ la fa doon jiiñ nga di ko bañ? Yaa ko jur, nangul sa dooma.
Doom, waaw, kooku sama doom.
Boole ko ci.
Waaw.
Ndimbu sànc ñaata nga fa am?
Waaw, loolu lépp dëgg la, ah, loolu lépp dëgg la.
Loolu ñëpp mënu ma leen, man déedéet, man ñoom ñëpp mënu ma leen si boole de, foog ma am ñu ma jël, am ñu ma bàyyi.
Jëlal ñëpp, jëlal ñëpp, ñëpp say doom lañ, say deret lañ, de sang.
Total daal kii 36 la total.
36.
Ak kaa bi.
Macha Allah.
Ak kaa bi.
Kaa bi bokk si.
Boole ko ci, boole ci kaa bi.
Kaa bi 37.
Waaw, baax na, comme que 36 nga déclaré.
7, 7.
37.
37 la.
Waaw, baax na, comme que ñoom nga déclaré, ñoom est-ce que mën nañ leen, mën nañoo génn ñu gis leen rek?
Mbaay boole nga ma ci.
Ñoom est-ce que mën nañoo génn ñu gis xale yi?
Yow man.
Ak soxna yi.
Nan naa la mën a juree yow?
Waaye boole ma ci rek. Ci sa njaboot laa bokk, yaay borom kër gi, boole ma ci.
38.
Huit, waaw.
Waaw, ba tey, mais est-ce que mën nga génnee xale yeeg soxna yi ñu gis leen rek? Xam parce que preuve, ñun dañuy wax pour ñuy gis preuve, parce que balaa ñoo bind dara di yóbbu, foog ñuy teg suñu bët ba pare pour soogee mën a yóbbu. Est-ce que Mën nañoo gis xale yeeg soxna yi?
Dëgg la kay. Waaye nag booy, xale yi dañoo jàngi, dañoo dem école, soxna yi dañoo dem marché, ñii dem natt ba, ñii dem tuur ba.
Sëñ bi, jàngi actuellement nii école yi tëj nañ leen di.
Non, daara daara.
Daara lañ leen yóbbu.
Waaw, si daara, si internat.
Ci daara ja lañ nekk.
Waaw, si daara ga lañ
Waaw, baax na kon, incha Allah. Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Comme que 37 nga déclaré.
8.
38 nga déclaré. Non, wàññi ma, damay juum te waaw, damaa juum. Comme que loolu nga déclaré.
Waaw.
Léegi incha Allah da nga may jox sa numéro de téléphone.
Waaw.
Après incha Allah bu su ñu commencé distribuer rek.
Waaw.
Dinaa la woo incha Allah.
Moom yorul téléphone de. Xanaa sama numéro la nga koy def.
Yéen ñaar ñëpp benn la rek, benn la rek.
Après nga envoyé ko sama numéro rek.
Incha Allah, am benn problème, yow defal fii numéro bi rek. Incha Allah après ma woo ko incha Allah.
Ok. Ngeen affaire yi am na kii, am na ay vermicelle.
Waaw, lépp aide alimentaire rek, lépp loo xamante ni da koy soxla pour wàllu dund rek.
Waaw.
Mi ngi ci biir.
Macaroni nag, macaroni bi am turu bi nag.
Lépp a ngi ci biir, incha Allah.
Yooyu moo ngi.
Waaw.
Am na ay nu mu tuddati sax, ay mayonnaise ak affaire yooyu.
Sëñ bi, lépp a ngi ci biir. Xanaa Siise nga sant yow, ku bëgg lekk nga de.
Ah, yooyu yëf yi noonu, yooyu daa neex rek.
Waaw, loolu moom neex na.
Merci beaucoup.
Waaw, noonu la.
Jërë ngeen jëf.
Buur moom boo toogloowee ay nit moom.
Dëgg la.
Foog nga jox leen lu ñu dundee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñu nekk ci liggéey bi daal pour dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi.
Ndeysaan, yéen kay nag la ñi ñey wax rek, waaye yéen a ngay teg si yoon.
Ñi ngi koy teg ci yoon de.
Yéen a ngay teg si yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, merci, merci.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, que Dieu ko protège.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, merci.
Kontaan naa bu baax a baax. Jërë ngeen jëf waay.
Ok, c'est pas méchant. Merci. Sant Yàlla baax, alhamdulilah. Ñu baax na.
Mbaye, booy bi, est-ce que buur a ko yónni?
Non, non, li mu expliqué kay, li mu expliqué lu leer la.
Booy bi weex na de. Gis nga booy bi bu baax.
Waaw.
Booy bi, ah. Fali laay xamdu, Yàlla bëri na sutura.
Non, non, booy bi kay xanaa sañu buur moo ko yónni te yónniwu ko.
Def nga musiba.
Si lan?
Matoo responsabilité. Boole woo ci ginaar yi di ñëw. Ginaar yi ci njaboot gi lañ bokk, ñoo leen njaboote.
Wax nga dëgg de. Eh boy!
Dañuy lekk, dañuy naan.